Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk, di yëngatu ci wàllum plante. Sénégalais yi koy jëfandikoo xam nañu ko, am nañu ndoxum siti.
Kàttanu Yàlla dalay faj ba nga wér, moom ndoxum siti.
Hémorroïde.
Ci kàttanu Yàlla, bu nekk si biir wala si biir si biti, dañuy tàggoog moom.
Estomac.
Da ngay tàggoog moom, daw leen ngeen jël si ko.
Asthme.
Asma it, bu ngeen ñëwee tàggoog moom.
Ballonnement.
Daw leen ngeen jël si ko.
Tànk yi xar. Mag wala xale muy saw.
Si loo yëg.
Aha mooy la. Luy aha?
Ah, da nga koy xar, da nga koy indi léegi te ñëwut. Mais da nga koy indi léegi te nekkatu fi, moo tax man la
Ah d'accord, mag wala xale buy saw.
Si loo yëg, dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guy bul bàyyi fenn.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ.
Solution plus.
Am na fii si bitigu Solution.
Ñu dem ci li nga xam ni moom mooy, wax naa ko, def naa karaw guy dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu Solution.
Aha, loolu nag ñi nga xam ne ñoo ko bëgg, numéro téléphone yaa ngi noonu ngir ngeen mën a jot waa bitim réew, def seen ay commande, foofu ngeen di jaar. Su fekkee ne da ngaa soxla boutique La Solution, fii ngay ñëw en face Walfadjri, benn chaise la ñu am, amaataguñ ko feneen. 16 heures la ñuy wàcc, lu may 16 heures soo wootee doo jot, soo fi dikkee doo fekk ñi nga xam ne ñoo fi nekk. 8 heures lay ubbi jàpp 16 heures bu àndee ak dogalu borom bi. Weekend bi du ñu fi nekk, muy samedi ak dimanche.